Lamb dañu ni doomi mbër jàngil bëri des na la ñam. Yàgg-yàgg da ngay daan. Loolu buñ ko waxee, xel day dem ci Serigne Modou Niang. Serigne Modou Niang, yàlla na Yàlla yokk leeram. Mu Niang Production, njaboot gi ñëw taxaw war a woneeti seen bopp di wéyal liggéey bi samedi 21 décembre le 2024 ci Arène nationale. Ñu def ko nag journée d'espoir, muy programme bu mag. Grand combat bi danoo jëli Ziza boole kook Bougane, ñu jël Caatu Saam boole ak Top 5 booy xullee mu mbës bu école de lutte Balla Gaye, Rëg-rëg ñu boole ko ak Tawfa. Dama ni ñu jël gaare écurie Bawol, ñu boole kook Lat Siteu. Jaloore moo ciy bëri ak Général. Bokk na ci Ndongolo war fa bëri ak Forman 2 Compresse, Boy Mo Mbay bu ndaw ak Boucher 2, Duuba ak John Waar. Mbokk yi, loolu mooy combat bi nga xamante ni le 21 décembre lay am Arène nationale. Ay xale koy bëre. Bu sëñ Modou Niang tëggee wala mu Niang Production, lamb day neex. Ñu ñaanal sëriñ Modou Niang, Yàlla xare ko àjjana. Waaye bu leen fàtte de, le 21 décembre la Arène nationale, Ziza ak Bougane. Mbokk yi, bu leen ko fàtte, sponsor yu Mouniang Production: Sococim, Senat Assurance, Tampico, bijouterie El Capo, Mouniang.
Auzu billah, bismillah, inna wani Yàlla. Jërëjëfe borom Touba, jërëjëfe Cheikh Amadou Kara Mbacké Noreyni zaahiroon baatinan. Kenn du Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni. Nuyu nañ kilifa dina nuyu kilifa di nuyu njabootu làmb yëpp, di ñaanal ñi tëdd hôpitaux yi, di wax Yàlla na Yàlla fëgg seen bopp. Duñ fàtte tam ñi nga xamante ne ñoo nekk ci prison yi, di leen ñaanal bu baax a baax a baax, ñoom ñëpp ñu génn fa te leen fa dugaloon ñu bañ cee delluwaat. Di ñaanalaat tam bu baax ñi nga xamante ne dañoo génn àddina, di leen wax Yàlla na leen Yàlla yërëm te xare leen àjjana. Tey nag ñu ngi fi nga xamante ne mooy Fass. Nee naa la Fass, Colobane, Médina, Gueule Tapée, ay révélation à chaque fois dañ fi génn yu bees tàq tàq tàq. Waaye tey nag dañoo seet si ki nga xamante ne mooy Bébé. Bébé moom dafa dëpp yëf yi, moom dafa dëpp yëf yi. Bébé Sëf, Bébé Fass mu dëpp ko def Bébé Sëf. Kon nag xam naa ne bu ñëwee ci arène nationale bi, lim leen nar a sëf nar naa bari bari boo xamante ne, waaye bu ñëwee ci arène bi la ñuy xool ba xam dina ko sëfaate wala du ko sëfaate. Am na combat nag, date bi moo ñëwagul. Gis nga ko, mi ngi ci préparation bi. Nee na bu wàccee arène nationale dina yëngu, te arène nationale bi sax da koy sëf. Waaye sëf boobu nag dina leer. Dañ koy jox mu nuyoo. Nuyu nañ mafia bi fi toog yëpp. Bébé Sëf, nuyu nañ la.
Waaw Matu, maa ngi lay fay bu baax. Waaw, di naan auzu billah, bismillah, inna waani Yàlla. Waaw, ginnaaw bu ma sant Yàlla, jul si yonent bi, di nuyu sama ñaari waajur. Waaw, di wax adversaire bi nag, li may ko wax bariwul quoi, na waajal rek.
Yow lan la napp nga adversaire bi de?
Non.
Te bul ma waaxu.
Ay mbir la quoi.
Nuyoo nga ba pare.
Ay mbir la.
Yow nuyoo nga ba pare.
Nuyu naa ba pare.
Munoo maa waaxu.
Non, ay mbir la.
Gém bi maa la ci gën a dëkk te maa la ci gën a bokk.
Non, ay mbir la. Ay mbir la, ay mbir la.
Ah.
Ay mbir la.
Lan moo la dugal ci làmb?
Matu Gan gi ay mbir la.
Lan moo la dugal ci làmb?
Matu, billaay wal kitaabi, man ñii nii ngay gis nii ñuy raam fi yëpp du ma seen morom. Matu, man dama mbapat, dama daj mbapat. Matu, ba may am 15 Billaay wal kitaabi, ba may am 15 ans laa commencé jël drapeau yu mag.
Maanaam da nga tarbiwu làmb.
Ak Seydina Mohamed, man drapeau per Matu, ñii nekk sama kanam nii, billaay wal kitaabi, bu ma leen fekkee ñoom ñëpp laay sécagé. Ak Seydina Mohamed, man booy yi nii taxuñu maa sax jug. Ay mbir la quoi.
Booy taxuñu laa jóg. Yow xam nga arène nationale am na kaani, am na poobar, am na laaj, am na lépp.
Billaay wal kitaabi. Non, bàkki Seydina, gis nga booy may gis ñuy ndellu dagg seen yaram yi, ku ci mel ne Arafat 2. Booy yëpp nen waajal seen bopp. Su ma jógee si kii, si ñoom laa jëm.
Ay ñoom Bébé li sax, Bébé Farfat.
Booy yooyu yëpp ku fa taxaw.
Ah.
Baax na rek, ma leen wax lu dara quoi, ay mbir la. Bàkki Seydina Mohamed. Di leen wax
Sa licence génn, nga jël combat, date bi génn ko, dafa mel ni yaa ngi ci préparation bi de.
Non Matu, xoolal hivernal ba léegi, xoolal li may liggéey dafa met, dama liggéey ba feebar. Bàkki Seydina Mohamed, di wax gars yi ne xoolal seen 10 dërëm ak 100 francs yi nañ ko commencé dajale.
Ah.
Noonu la fa demee.
Xam ni janvier bi.
Waaw, janvier bi, waaw, dañ koy neexal ba mu neex. Noonu la fa demee nag.
Ah.
Waaye billaay wal kitaab, noonu la fa demee, mooy yoon. Bàkki Seydina Mohamed.
Bilaa walaay, ah ñu Bébé Sëf rek lañuy topp. Décembre nag baat bi ngeen policier day daw rek. Wala demee nag. Waaw, day jug ak lépp.
Non, Barça wóolu nañ ko. Billaay wallaay talaay, gisoo xoola boy bi, xale bu ndaw la, état de forme nice. Xoola boy bi, yax bu baax la yor. Billaay wallaay, te jàmbaar la. Waaw, mooy Xel dal na.
Yaa wax loolu. Kontaan naa ci yow. Salaamaaleykum.
Waaw, dalo.
Ki mooy Bébé la Bébé?
Bi mooy Bébé Sëf.
Yow yaay kan? Bébé Chinois.
Man la Wës Jàmbaar.
Wës Jàmbaar.
Man la Wës Jàmbaar, maa ngi ne.
Maanaam.
Jàmbaar si biir jàmbaar, maa ngi ne waaw. Mais jàmbaar yee wuute quoi, xam nga ay mbir. Loolu code la quoi.
Jàmbaar yee wute.
Waaw.
Jàmbaar yee wute.
Ay mbir.
Jàmbaar yi.
Ñetti jàmbaaram.
Jàmbaar yee wuute quoi, xam nga ay mbir. Loolu code la nag.
Mais le 21 amagoo leen date, mais nan ngeen di waaj a làmb?
Booy bi dañ ko sëf ba mu yàqu.
Barki Serigne Fall.
Sëf ba mu yàqu moom la war a sëf ñeneen.
Waaw, maanaam dafa war a tee ñeneen ñi sëf leen ba mu yàqu. Ba ñu yàqu yaxeet xam nga.
Ba mu yàqoo fi xew.
Waaw, loolu la fa demee.
Nuyu naa la.
Maa ngi fay.
Baa yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi ci jàmm bu baax.
Nga ne lan?
Waaye yow kii xale la. Kii nampagul sax instant nii. Da xël.
Déedéet.
Gisoo.
La ngay wutal Ay mbir ak
Waaye loolu moo tax kay. Voilà, maanaam xale bi instant yi dañ ko sas lu garaaw te incha Allahu rabbi dafa war a jëli. Waaw, instant yi ñun combat bi dañ koy yàqamte nii, date bi nag taxaw nii rek instant yi nii ndax xale bi pare na quoi, voilà.
Kontaan naa ci yow, nuyu naa la.
Maa lay fay.
Baa yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi si jàmm.
Bul wàccee feere dina paase de. Jarul wàccee feere dina paase.
Non, Fass lañ dëkk. Billaay walaay taalaay, ku sa baayoor piscine doo fay dërëm. Ku sa baayoor piscine doo fay dërëm. Boobi dañ ko ngemb te dañ koy yaakaar, barke alxuraan. Booy day daw rek, boo ragalee rek tooñ. Billaay walaay taalaay, day daw rek, day daw rek.
Ku sa baay am piscine doo fay dara. Ku sa baay am caméra nu la neex nga koy filmer. Nuyu naa la.
Waaw, fay naa la.
Baa yaa ngi ci jàmm?
Nice kay.
Ku sa baay am piscine.
Waaye du fay, xaw ma ni koy waxee.
Doo fay dara.
Dellu ma. Ma la brésilien bu Bébé Sëf.
Brésilien.
Voilà, defal nang, defal nang. Kii maanaam dellu ma, kii maanaam dañ koy yónni yàqamti ko. Voilà, Fass la dëkk, kii bu naree tiit ñun ñoo koy tiit, dañ koy rey. Voilà. Moo ndam rek. Waaw, ñun Fass lañ dëkk. Maanaam fii ñëpp waaye ñun dañoo juddoo si bëre, màggee si bëre. Xam nañ làmb, voilà. Fass lañ dëkk nag, amul dërëm.
Combat bi jotee dina xam ay mbokkam ak lépp. Billaay wallaay taalaay.
Ziar naa bu baax a baax, di ziar kulluhum. Nga ne kooku fu mu door day tal. Bii xale bu ndaw bi la. Fu mu door day dal. Bii xale bu ndaw bi la, noo aya noo bimbam noo cinki noo canka. Bii xale bu ndaw bi la, fees dell. Ah, nga ne nga amagul combat bi, amagul bis. Waaye ñun pare nañ avant bis bi. Bis bi la ñuy xaar. Instant mbër daa pare ak lépp, xale bu ndaw la kii. Day namp ba léegi. Voilà.
Xaalisu làmb yoonam nekku si.
Yoonam nekku si, day xaar. Buñ ko jàppee dina xam ya xaalisu làmb yoonam nekku si. Sob moo ko si dugal, sob. Sob moo ko si dugal, sinon du si lekk. Bëgg a xool suuf bi nu mu mel. Lii suufu Guinée Bissau bi la, boo ko xamul sax. Bi Bébé Sëf bi la de, Bébé Sëf bi. Maam Ndakaaru jug Ndakaaru. Booy bi doomu Ndakaaru la. Booy bi doomu Ndakaaru la. Billaahi wallaahi, buñ ko jàppee dina xamante ni ñun banlieusards du ñu yeb. Ñun taawul lañ dëkk. Billaahi yow.
Maanaam ñun Fass lañ dëkk. Ñun maanaam roi bee ñu tax a jóg. Te Ada Fass da koy yëgade ba si kaw jox ko booy ndaw yi, xam nga ay mbir. Loolu code la. Barki Serigne Fall. Ba la dëgër du tus. Ah, la dëgër du tus. La dëgër xam lu ma lay wax. Na si def nang rek. Na xam ne ah la ko tokkore belbel cee. La ko tokkore belbel cee. Loolu laa koy wax quoi maanaam. Lu ko
La dëgg démb si guddi woo na Ada Fass ne ko li ma def feenee waroo ma ko def nag, sama grand frère tapet la.
Waa Géejawaay, waa Géejawaay dañ xam ne nag seen jàmm jeex na. Seen waa Géejawaay seen jàmm jeex na tàq. Voilà.
Waa Fass dañ ko sekkal.
Moo day daw rek.
Incha Allah Bébé Sëf day daan.
Yow foo teg loolu?
Incha Allah day daan. Xam nga loolu.
Fan nga teg loolu yow?
Ki mooy Bébé Sëf Safa. Xam nga loolu.
Xoolal fee nga ne.
Ki mooy Safa, Safa bu Fass.
Waaw.
Ku ko dégg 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 nga lu gën a oyof.
Ah.
Waaw.
Ah.
Mooy Safa.
Day daw rek.
Waaw, day daw rek, day ñoqale rek.
Ba ca kaw.
Waaw, ba ca kaw a kaw a kaw.
Ca kaw.
Waaw.
Ah. Dégg nga gars yi li ñu wax.
Madou ba gis nga ñii nii dañoo baax di wax rek.
Sëf nañ la de.
Ba gis seen Ñii Madou dañoo baax.
Sëf nañ la de. Yaa tuddee sa bopp bi sëf waaye sëf nañ la de.
Ñii dañoo baax di wax rek. Barki Seydina Mohamed. Mais Madou xoolal Madou wax baaxul quoi. Barki Seydina Madou, sama yaay dama ko war a tabaxal kër. Barki Seydina Mohamed. Madou, sama yaay 4 heures du matin lay jóg. Barki Seydina Mohamed, sama yaay 4 heures du matin lay jóg. Te balaa mu ñëw 22 heures day jot wala 23 heures. Barki Seydina Mohamed. Madou, barki Seydina ñi nga booy bu ma dajee si làmb ji fii nii. Billaay naa la teg lu metti. Barki Seydina man booy yamuñu ma sax. Loolu fa demee nag. Barki Seydina Mohamed. Madou, yàlla baax na rek. Wax baaxul quoi.
Mais Booy da am nañ problème.
Yàlla baax na. Waaw, di nuyu ñëpp, di nuyu ñëpp, ñëpp ñuy jàpp si man quoi, ñëpp, képp kuy jàpp si Bébé Sëf quoi, maa ngi leen nuyu quoi. Ku si mel ne Papa Tolier, ku bëgg oto buñ tolléri mu normal rek, soo doon mu ñàng ñàng, boo bëggee mu normal rek, ñëw si Papa, noonu la fa demee nag. Waaw, Jean maa ngi koy nuyu, Jean infirmier maa ngi koy nuyu, Mori moto, ku bëgg moto bu normal rek, waaw, ñëw si Mori, noonu la fa demee. Waaw, maa ngi nuyu Pa Modou peintre, waaw, sama ndiyaay tamit maa ngi koy nuyu, caatu maam góor gi maa ngi koy nuyu bu baax. Maa ngi nuyu ñëpp, képp ka nga xam ne mu ngi jàpp si Bébé Sëf rek, maa ngi lay nuyu bu baax. Noonu la fa demee quoi. Nga xam ne xoolal affaire dañ ko soxla quoi, noonu la fa demee. Ma ñëw si lamb pour jaar nii jàll nii de, man dama ñëw xoolal pour defaral gars yi, noonu la fa demee nag. Fi booy fi ës ës lu nii jarul wax kii. Sama ndiyaay maa ngi koy nuyu ba Adama Ndoye maa ngi koy nuyu, mu ngi États-Unis, maa ngi koy nuyu ba sama ndiyaay Moussa Ndoye maa ngi koy nuyu, mu ngi Maroc. Ñoom ñëpp Waaw, ñoom ñëpp nañ waaj.
ñoom ñëpp nañ waaj.
Waaw, lamb ji commencé na Kese war naa ñëw.
War ngaa ñëw. Mën ngaa jënd 10 blocs ci jour lamb.
Non, 10 blocs sax dafa ndaw, 25 blocs dama ko war a jox incha Allah. Noonu la fa demee. Madu bu bis baa, Madu bu bis baa su ma génnee arène nationale day set wecc, dootuñu gisati kenn, arène day set wecc.
Soo bëree ba ñibbi arène nationale day set wecc.
Day set wecc Madu, kenn dootu fa deseti. Madu, pour ma wax leen, man maa moom Ndakaaru. Man pay laa sant, bu ñu waxante dëgg rek. Man biir Ndakaaru laa dëgg. Barki Seydina Mohamed, kii su ma ko dugalee biir ndeppe ba génne ko. Barki Seydina Mohamed. Xoolal, mooy loolu quoi, ay wax la, ay mbir la. Ba ko demee nag ba ko rek muy teg xamul quoi.
Suufu Guinée Bissau bi la booy bi di bëree. Xanaa xamoo boobu yow, bu xonk cur bi la. Boobu bu xonk cur bi lu ko.
Ayca, kontaan nañ ci yëpp, sant nañ ñëpp ñu ñëwoon ci nga xamante ne mooy Bébé Sëf. Ah, nee na day sëf gaa yi, kon waaj nañ ko waaj janvier. Xale bi combat am taxaw na janvier, nee na na ko ñëpp jàppale ndax 25 bloc la bëgg a jënd ci làmb ji, 25 bloc. Actu People, Tekma TV ci biir. Ayca, kontaan nañu, bég nañu.
Sa moroom a ngi nii, Liss Ndiago, sa moroom a ngi nii, xale bu ndaw baa ngi nii.
Non, Liss Ndiago, maanaam Liss Ndiago yow, maanaam quoi, yow Ada Fass, ah, Ada Fass du sa morom, def si ndànk rek. Yow Siteu bu andi mooy sa morom, te bu la jàppee dina la tër tër yu metti.
Bu ñu bëree janvier, février ñu jël la yow Liss Ndiago.
Yow la gën a yàqu.
Yow duñ la benn mois lañ lay préparé, Liss Ndiago.
Suñu bët si yow.
Da ngay xaar 20 millions yi ñu ngi koy dajale, dinañ la ko jox.
Eh boobu matul galandu ko yow. Barki Sëriñ.
Maa ngay sant tamit yow tamit bu baax, ndax lu bëri jàpp nga si quoi. Waaw, noonu la fa demee nag. Waaw.
Kontaan
Béggee tamit sa copain Pago, maa ngi koy ziar bu baax. Waaw, di nuyu mafia 43 rego rego bi, noonu la fa demee nag.
Mafia 43 rego rego.
Ak boy jamee gi, ñoom ñëpp maa ngi leen di béggee, noonu la fa demee nag.
Kontaan nañ ci yow.
Waaw, noonu la fa demee.
Jaajëf, bég nañ.